Tey Kouthia mi fi génne léegi, moom tam ci cas yi la bokk.
Mhm.
Donc Jimbori la ñu bàyyi la nga taal sa micro.
Mhm.
Donc je pense que cas bi aussi am na loo ci mën a sànni laataa ñoo ñëw ci kaawu Kouthia, parce que Kouthia am na lu ñu am na cas moom tamit ci cas yi la bokk.
Mhm. Ah, am na kaa ci gaay.
Cas yi la bokk tey Kouthia. Alors donc mi ngi noonu. Ah Jimbori, je pense que yaa ngi doon observer juste que ñi fi jaar ñëpp, macha Allah, que ni bëgg rek la, dañu la bëgg aussi, tu es intouchable.
Mhm.
Ah, xam naa nag sa xol tooy na tey parce que c'est la première fois lu mel nii dal la ci média, mais bon, laisse tomber quoi, mais defal sa liggéey tranquillement.
Mhm. Mhm.
Waaw, mais xam nga man.
Oh. Jimbori, tey moom tey moom tey moom tey moom tey moom Jimbori, ah
Jimbori, demal s'il te plaît, yow tamit. Jimbori, nañ la ko ñaan rek, demal rek. Xam nga man mi nga xam ne mos
tey moom ma ne ko tey moom on n'a pas notre tey moom on n'a pas notre Jimbori, mais bon.
indola wax dëgg Yàlla. Ki mën na ko am mouchoir sax amuñu. Keroog moomu doon may mouchoir tey.
Tey moom c'est dommage qu'on n'a pas notre Jimbori.
Mhm.
C'est normal. Ah, ma ne ko xol moom yàpp ak sidit rek la et que parfois da ngay laal nit ki li gën a sensible ci moom mooy, mais nag sant Yàlla saa yi, sant Yàlla.
Mhm. Waaw, loolu la. Mhm. Mais ba ngay xool témoignage yi nga xam ne yooyu yii la nit ñu baax ñi, nit ñu responsable gi defal la, da ngay dëgër
Boo demee bañ lay jéem attaquer pour dëgg mooy ça fait tu représentes quelque chose. Jimbori, am na loo représenté ci réew mi.
ci réew mi.
Barke alxuraanul karim, ah waaw, am na loo représenté ci réew mi.
Loo xam ne tamit ngay toog ba ñuy wax ci yow kay, nga war a xam ne am na lu xew.
Am na ñoo xamante ne bi tey,
Dëgëral nga mel ni nga meloon, liggéey lañ la xam fii, nekkoo fi di farfarloo, nekkoo fi naan Jóob ak Njaay.
c'est-à-dire que tu commences à déranger ma.
Yow da ngay liggéey rek te Yàlla tax.
Non, waaw, grave.
Waaw, yow da ngay liggéey rek te Yàlla tax, te macha Allah lépp li ngay wax lu dëggu la, di def say analyse yu am solo yu pertinente ci dëkk bi. Kon nag yii bu mu la déranger, yii warul la frege ñeente. Da ngay liggéey te képp koo xam ne da nga toog ci média di wax, xaaral lii bis bii muy man di sama morom di dina ko am. Bii kuy man di sama morom, parce que loolu yëpp ay pexeem noonu la. Yow ku baax nga.
Non non, man.
Waaw, parce que lu la bett mën la, ah, lu la bett mën la, mais di
Waaw, on le comprend,
Xaaral, xaaral, xaaral.
courage.
on le comprend, nit la rek.
Non, man xam nga, juddu naa ba toll nii quoi, kenn musuma jënd.
Waaw. Mhm.
Man nit du ma jënd. Yaa ngi dégg? Te tamit xam nga man nit su xamee fu ma jóge, ñooñu kenn musu leen jënd. Du dëgg. Man nag gaa xam nga, man dara na xariwuma quoi. Li ma naqari, c'est-à-dire mooy gis naa ay journalistes yoo xam ni di ma attaqué, di wax ci man wax bu ñaaw. Du dëgg. Gis nga man fi ma toog, léeg-léeg ñu tudd fi nit, suñ ko tuddee damay xool li mu daan def, ma xam ni juum ci moog doomu aadama ñoo ànd.
Mhm.
Mais niñ koy waxee ñoom, niñ ko traité cas bi, loolu moo ñaaw quoi.
Mhm.
Yaa ngi dégg? Man ma xam ni man Sénégal rek moo ma ñor ak yonent Yàlla Muhammad.
Mhm.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man lu may wax fii damay wéeru ci yonent bi ba dëgër, doog a jàllale mu dem.
Mhm. Mhm.
Bu dee àddina la Thione Seck, man wutuma ci xaalis, wutuma ci dara. Du dëgg. Bëgg naa ko, bëgg naa ko, loolu amul beneen solo. Du dëgg. Kër Waal du ma fa jaabante.
Dëgg la.
Kër dund naa ba toll nii, kër Thione du ma fa dem.
Mhm. Dëgg la.
Te terew lu mu def ma jënd ko. Su ma gisee ku koy wax dara, ma défendre, ma wax ko ne ko nii ak nii, nit ku baax la.
Mhm. Mhm. Sa bëgg Thione Seck dafa yàgg, dafa yàgg.
Waaw, léegi loolu ñu loolu du problème.
Mhm. Loolu la rek.
Li ma naqari mooy yeneen journalistes yi niñ koy traité rek.
Mhm. Non, parce que Feeling Dakar moo leen dérangé.
Amul problème, mais
Il fallait que mu demee noonu.
Mais loolu waaw, ñooñu moom dañoo ñooñu waaw.
waaw, c'est-à-dire que man ku ma def dara baal naa la, amul problème. Man baal naa ñëpp. Et puis man su fekkee ne man nit daf may jënd, kon man am naa xaalis bu yàgg.
Mhm. Dëgg la.
Wallaay dëgg la.
Léeg-léeg nit daf may woo, mu ne ma dama bëgg nga jóge Feeling Dakar nga ñëw, ma fay la temps. Ma ne ko non, Feeling Dakar mënuma fa jóge parce que madame Diop moo ma kale, parce que dafa am lu ma lebal, mënuma fa jóge. Dañuy toog, ñooñoo may dégg, ay patron presse dañuy wax ba teg ba toog, ma ne ko foofu mënuma fa jóge parce que foofu mënuma fa jóge, falaay toog parce que nangam nangam bi ma fi doon ñëw dafa am lu ma femme bi wax, ma am lu ma ko wax, lim ma wax ma wax ko, loolu moo ma fi jàpp may toog.
Mhm. Mhm. Mhm.
Feeling Dakar tamit lu ma deful rek dama ko mënul. Damay seetaan sax léeg-léeg di woo techniciens yi Def leen nii, def leen nii. Man bugguma gàcce, bugguma fu ma nekk mu dem ginnaaw.
Dëgg la.
Man bugguma affaire yooyu.
Dëgg la.
Mais lii du problème quoi. Du problème quoi. Mais man dama ko foogul woon rek.
Déedéet problème. Ñu ngi ko foogul woon.
Fooguma ni woon ni.
Ndeysaan, da ngaa baax moo tax.
Waa man fooguma loolu parce que bu fekkoon ne publier rek, bu ma publier dëkk bi tàkk.
So
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, mais du ma ko def.
maa la wax loolu.
Billaahi wallaahi wa taala, am yàggul dara.
Laay dëgg la.
Am na ko xam ni ku mag la. Affaire am naroon am problème. Dama si jóg ba mu régler si suuf. Yu bëree bëri. Fii nii, fii ma toog, may naa ay sëy sëy. Nit xam na ma ba taay ñu sëy ci.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, fii ma toog, nit toog na xoola feebar wala dara.
Ndeysaan.
Si fi ma toog nii mu wér ci. Fa ay girim yoo xam ni seen papa dundatul. Fii ma toog fayal nañ leen, fayal naa leen ay jàng, jëndal si ay nit ay saaku ceeb, jëndal si nit ay seng. Nit toog na di tawte ak njabootam yépp, ak taw bi du ko bugg a rey, ma jëndal ko ay seng, jëndal ko ay bunt, def lépp. Mais loolu Yàlla, sama digganteeg Yàlla la. Parce que Alaaji Malick nee na soo duggee si armeel wàññi fa 99 néew bi koy def 100, bu ko wëri teg si sa bopp, yow yaay ñëw muy 100. Te dama xam ne àdduna bi amul solo. Gisoo àdduna ay du nii la tudd.
Ay du nii.
Ay du nii, loo def rek du noonu nan la dee. Kon jarul yenn yi quoi.
Dëgg la.
Mais bu dee kaal kii moomoo Mara Niass mu ne ko sa jabar daf lay ñaan baat ngay bañ. Kon moomoo ku baax la. Du dëgg. Mais jigéen fan lay dem ba toll fa pour war a forcer jëkkëram mu may ko baat? Fan lay taxaw pour war a forcer jëkkëram
Pour mu may ko baat.
May ko baat.
pour mu may ko baat? Yaa ngi dégg?
Mooy jigéen bu bëggatul sëy bi.
Waaw.
Dafa bëggatu.
Léegi benn affaire na nga ko xam. Gis nga nit, la fait que ñu lay may nit, kon amoon na loo seet ba dugg. Gis nga li nga seetoon ba dugg, moom tamit mu seet ba dugg ci yow. Yaa ngi dégg? Kon war nga xool loolu bu baax. Parce que bu dul dara, jigéen dañ koy muur indi ko, dugalal la ko fële ne la muril. Pour boo ko muree loo ci fekk nga muñ ko.
Ndeysaan.
Loolu moo tax. Te su fekkoon ni dafa mel ni góor duñ ko muur guddi guddi lañ la koy indil.
Dëgg la de.
Pour wan ni la kii matut. Mais le fait que yow jigéen mooy ñaan jëkkëram baat, te yow da ngaa nekk ci télé, nga ni da ngaa nekk ci télé ba pare yow am na looy représenter pour askan bi roy ci yow. Yaa ngi dégg, war nga xool sa bopp. Léegi soo ñaanee baat ba sa jëkkër may la ko, yow après boo ñëwaatee lan ngay wax nit ñi?
Maa ñaan baat.
Le fait que Mara Niass mi ngi ko ne yow ñu ngi lay ñaan baat ngay tay ngay tay taylu. Yaa ngi dégg, kon waa ji ko baax la. Parce que baat képp kuy tànkam lu ñaanum baatu jigéen mun bu muñ la mënee wàññi mun nañ la compter ci nit ñu baax ñi. Parce que am na ñoo xam ne suñ la xasee xam saa boo nee tas ñu ne la acca ngir bëgg a libre indi keneen.
Wala nga ñaan leen baat.
Du dëgg. Ba pare tamit pour man ñi nga xam ne dañoo nekk ci télé yi di feeñ, ñi nga xam ne dañoo nekk ci rajo yi di wax, ñi nga xam ne dañoo nekk ci internet yi ñu leen di déglu, ñi nga xam ne dañoo nekk ci nguur gi ñu leen di gis, dénk leen ay nit ñu yor seen responsabilité. Lo yooyu sëy saa boo si xasee dugg war nga xam sa bopp. Mais gis nga fës ñu bëri dañ koy def mais xamuñu ko. Bu la Yàlla tànnee, xoola nit mi ngi fay ay milliards pour siiw, parce que chaque jour nga ni diw moo sponsorisé nangam, te day tànn benn artiste ne ko na ma ko artiste bi waxal. Pourtant kooku yor na ay millions, yor na ay biens, mais lu tax mu tànn la yow pour nga defal ko publicité bi? Lu tax mu tànn la? Lan moo tax mu tànn la? Loolu mu tax mu tànn la, Yàlla def na ci moom xaalis, deful ci moom siiw. Yow Yàlla def ci yow xaalis, def ci yow siiw, def ci moom xaalis, moom mu jël xaalisam def ko ci yow mu siiw.
Te deful ci yow xaalis.
Kon képp ku xam ne dangaa siiw, lépp looy def war nga cee xool bu baax ñii ñëw ëllëg. Ba pare gis nga ñii xale yi nga xam ne ñooy judduwaat, magi tey ñooy saraxu ëllëg. Xoola nit ku nekk asaka nga ci sa moroom. Ñun ñii tey ñun ñooy saraxu booy yii ñëw. Bu fekkee ñun nanguwuñu dee, booy yi dund. Yaa ngi dégg? Booy bu ñu dundee booy yooyu dañuy dee.
Lu ñu dundee.
Ñun bu ñu dundee, c'est-à-dire bu ñu dundee mooy nga teg booy bi ne le yëg sa bopp, yëg sa bopp, yëg sa bopp bay waaj a dee, ne ci sa bopp, nekkoo ci sa njaboot, keneen ak keneen keneen def ko, moo waral yii ñuy am mu am. Parce que xale yi gis leen yan comportement lañ yor, comportement yoo xam ne ni bul sax xam.
Sëy ñu dañuy foo de.
Waaw, ba pare li yàqu ci dëkk bi lu ci ëpp. Am na ñu xam ne tey jii ngoone xoola lii dañ la ko war a nangul. Am na ko xam ne yaa ko tee nelaw fu mu toll nii. Loo sol mu sol ko te doo ko yëg.
Day am.
Bëri na de.
Loo wax mu wax ko te doo ko yëg. Mais ngoone boo demee ba yow loo sol mu sol ko, loo wax mu wax ko, am ñu lay seetaan. Parce que fii nii ñi ñuy seetaan ñëpp am na ñu xam ni yaa leen fi bàyyi, am na ñu xam ni Bamba leen fi bàyyi, am na ñu xam ni maa leen fi bàyyi. Mais bu ñu xamee ne am na ñu nekk ci direct bi te ñun ñoo leen fi bàyyi, ñii di sëy ñoom tamit te dem ba siiw, parce que siiw a waral lii.
Si wa waral sa yëngu ñu yëg ko.
Tey jii xoola am na sëy yu tas yu bari te yéen waxu leen ci. Sëy yi ngeen yëg tey mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy porteur de voix yi. Ñoom la Yàlla tànn ne leen jël leen modèle lu baax ngeen sol ko, xale yu roy ci yéen, du dëgg. Mais bu fekkente ne ñooñu dañuy nekk ci wil mi wal ma ndoxum gaal, yaa ngi dégg, suñu paree après ñoom yiñ daan ñëw di ko wax nit ñi, nan la ko nit ñi di déggee? Nan la ko nit ñi di déggee?
Dégg naa dëgg de.
Nan lañ koy déggee? Waxal rek.
Dégg naa
Dégg naa dëgg.
Waaw, parce que boo nekkee ko xam ne nii yow da ngay wax ñu dem, ñu lay génnee ci télé, xoola ay di la fay ngir lan moo tax ñu lay fay?
dëgg de.
Waxal rek. Parce que Thione Seck dafay wax ni diwa ngi nee di dem, doo gis nee ko mas sa coono. Waaw, bul xam la mu daj, du dëgg.
Laay ndeysaan.
Diwa ngi nee di dem yombul.
Nee ko masa coono.
Ba waaw, ba pare da ngay dégg mu ne la diwa ngi nee di dem, Yàllaa koy def ci jaam. Diw la ñuy teeru tey, Yàllaa koy def ci jaam. Yaa ngi dégg, mbooloo kenn du ko ñeme, dañ koy miin. Yaa ngi dégg, rafle jigul ndaanaan digul sëriñ tariyaax. Yaa ngi dégg, yooyu yëpp xam nga lan la pour nit ki boo siiwee nga xam sa bopp. Xanaa am loolu soo boo xasee siiw moomatoo sa bopp. Yow liggéeykatu yonent bi nga war a doon, wala nga doon liggéeykatu sa réew. Mais da ngay gis ñoo xam ne dañuy siiw, mais tey jii soo ko woowoon nga laaj ko lan moo tax sa jëkkër nga topp ko di ko ñaan baat. Yaa ngi dégg, su la waxee dara rek nga génn ci jëkkër ji.
Da koy mën na ko sosal sax.
Waaw, noonoo tey boo jëloon ku siiw ku jigéen dina dem, xam nga ñu siiw ñu jigéen ñi dem nañ ba am na ñu xam ni góor ñi dañ leen a ragal.
Parce que am na fu ñu leen di téye.
No waaw, parce que ku siiw ku jigéen léeg-léeg nga dugg ci ba pare yow sax siiwoo woon da ngay far siiw. Am na ñu tamit ñu góor ñu xam ni dañoo yor jigéen bu siiw te xamuñu nuñ koy yoree. Parce que tey boo yoroon aawa ak ñaareel, nga yor ñaareel boo xam ne day génn télé, ni ngay yoree aawa bi ak ni ngay yoree ñaareel bi du benn.
Du benn.
Parce que ni ngay yoree ku siiw bokkul ak ni ngay yoree ku siiwul. Kon ki siiw ni muy ñaane baat bokkul ak ku siiwul ki ni muy ñaane baat, du dëgg. Mais man bu ma sañoon daal wax dëgg Yàlla, képp ko xam ne da ngaa siiwati booy ñaan baat nga xool ni nga koy ñaane, parce que saa boo parce que tey
Du benn sax.
Heure boo tasee mu siiw de moom.
Ba pare tas bi ak ñaan baat bi sax mën na yegg si ba ci réseaux sociaux yi.
waaw,
Heure boo tasee mu siiw. Heure boo.
boo tasee mu siiw, boo séyee mu siiw.
Day siiw.
Ba pare tas ji dafa bari torop. Tas yi dafa bëri, boo seetee dëkk bi yëpp tas nañ.
Surtout ñu siiw ñi ñëpp a tas.
Waaw, dëkk bi yëpp tas nañ.
Léegi lan mooy solution bi nag?
Am na góor ñoo xam ne léegi ñoo des ci seen kër yi, bu midi jotee ñooy rang ci restaurant yi.
Kese.
Gisoo restaurant yi boo gisee yëpp dox, yëpp dox.
Guddi ñu dem ci may gay.
Moo tax gis nga état na jóg mu dem xool restaurant yi ñuy jaay. Parce que góor ñi billaahi wallaahi boo bu midi jotee ba nga dem ci restaurant yi, rangu bool bi day toll ni tulleeg màlle. Nañ xool restaurant yi bu baax.
Lu tax loolu?
Mais
Billaahi, parce que barki démb xoola lii laa lay wax de, tas yi jigéen ñi toogatuñ sëy.
pourtant du marié yi doo nga fay añ de. Ak célibataire yeeg marié yépp a ngi fa.
Xoola jigéen ñi toogatuñ sëy.
Lu waral restaurant yi di fees ji bëri?
Xoola jigéen ñi toogatuñ sëy, dañuy tas sëy ñi. Góor ñi tamit dañuy jël nit wàcce ko léegi, te jigéen bu tas dalay sànni njaboot bi. Léegi yow dañ lay bàyyee xale yi, yow léegi bool bi ngay jël benn restaurant ngay jël sa jànk, saa bu heure bi jotee mu dem jënd.
Ndeysaan.
Am na kenn tey ñuy dagg yàpp yi nii, ñuy dagg yàpp, loolu man maa ko dund, billaahi wallaahi.
Waaw.
Xoola waa ji dama ñëw ne ko jaay ma 1000 francs yàpp, mu dagg yàpp bi ba pare.
Waaw.
Ndeket xoola mu dagg yàpp bi ba pare, bi muy defar noonu ndekete loxo bi dafa am taab, loxo bi dafa am taab. Xoola dëtt ji moo doon xelli.
Sama ndey.
Wooy Jimbori ba. Waay.
Jimbori tànga doon ma jëndati yàpp.
Jimbori, je t'en prie.
Yow ñan ngay wax ni ci
Non dama lay non état non
Oh.
yan façon jaaxatu yàpp ngay wax ni?
dama lay xoola xoola xoola
Ay waay ñi ma bëgg waaye puus puus yi. Ay
waaw.
Est-ce que ñooñ la farax caay?
Yàlla xel de.
Billaahi xoola am na ci ko xam ne benn bis ma ne ko jaay ma yàpp, xam nga nu mu def, kawas yu forox yoo xam ne da koo sol raay kawas yi, Yëkkati ko ba fii, jël yàpp bi, ma ne ko doy na.
Ñi ma bëgg. Waay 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 waay, maa gaañu.
Billaahi, am na si ko xam ne nii tey du ma tudd fi ñuy jaayee. Xam nga nu ma def, dama sonn quoi, ma ñëw foofu booru buntu Pikine la woon. Ma ñëw ne ko jaay ma, jaay ma ndékki. Xoola, mu seppi kuddu gi ci mayonnaise bi. Mar ko. Da koo mar de. Daa di jël capp ci ton bi, comme ton laa daan jënd, ma bàyyi ko mu defar ba pare ba toog. Ma ne ko mère, jël ko. Mu ne ma ah, danga may jëndal. Ma ne ko jëndaluma la. Yow kuddu gi nga jël di ko mar, yaa ngi dégg, ndax yow sa gémmiñ ak sama gémmiñ. Xoola bis boobu ñuy xuloo ba nit ñi ñëw, mu naan demal bu ma dàqal samay client. Man tamit ma taxaw, ku ñëw ma nettali ko ko. Billaahi laa la wax. Li na dëkk bi dëkk bi tey metti na de, ma wax la dara, dëkk bi metti na parce que jigéen ñii di ñaan baat, ku mel ni jabaru Momo ji, bu demee bàyyi ak Momo doom yi, Momo nu muy def?
Boori bàyyi ma waay. Ca restaurant yi ak jaaykatu yàpp ba.
Day omeletal xale yi. O xale yi dañuy omelette omelette ba lu ñu géex muy pondoos, pondoosu nen bi.
Dëgg.
Am na xale yoo xam ne pëndaxu nen bi nii, saa bu ñu la géexee, xale bu yaayam dem sëyeetul see kër papaam, yomb naa xam bu jàng see sa école ba da lay géex ak i nen, parce que pa góor ñi omelette lañ mën, omelette.
Mais la plupart jigéen ñi bu ñuy divorcé dañuy yóbbu seeni doom.
Non, léegi yóbbootuñ de.
Ah mais.
Laay lay la laa, xoola lii booy ci dëkk bii, ñu bàyyi leen ak seen papa du jeex.
Ñu bàyyi leen seen papa muy débrouiller.
Billaahi, xoola li ma la wax nii, jàpp ko bu baax de.
Bàyyi naa Jënd yàpp ci mbedd mi.
Yàpp mbedd mi nañ ñu di dimbali ak restaurant yi. Da ngay gis borom sër bu forox, t-shirt bu forox, xoola fi muy jaayee mbóot yi di taxawaalu fu nekk, mbóot yi jëm fa.
Man kay pour
Yaa ngi dégg lii moom, ngir Yàlla ak yonent bi, xaw ma ku ko res. Xoola, am na fenn ñaari restaurant yoo xam ne ñoo dend, bugguma tudd seen tur. Xoola, ñoom ñëpp lu ñu lenkali ci bunt bi lañ koy tuur. Da ngay ñëw di jënd lekk, weñ yi di ñababa bi mel ni kuy produire ay weñ.
Am na restaurant yoo xam ne ñoo lekk de, dëgg Yàlla.
Ah.
Ma ne am na restaurant yoo xam ne mais mën na set sax, mais bul xam lu ñuy def ci lekk gi. Yàlla nañu Yàlla sàmm rek.
Non, Da nga koy xam.
Yàlla nañu Yàlla sàmm rek.
Xoole, ñun dëkk bi dafa boole metti ak feebar. Jigéen ñi ñoo ñu ko yóbbee. Fu ñu sëy bu subaa ñu ne ko cu capp la ñuy def, cu capp.
Dañoo xamul rek.
Te buñ buñ
Kii kii fii mu nekk na fa dee. Nit foo nekk da nga faa war a dee.
Jigéen ñi daal war nañu
Te buñ tasee nga wuti restaurant.
Yaa ngi dégg.
Alors mi ngi noonu, dañuy jàll ci beneen cas boo xamante ne bi léegi-léegi, je pense que dañuy jàll avant ñu ñëw ci kaawu Kouthia bi sax.
Jigéen ñi moom war nañoo góorgóorlu
Donc dañuy ñëw ci beneen cas boo xamante ne bi semaine bi yëpp marqué na aussi, xaw na marqué toile bi un peu, xaw a metti ci fàllu.